Kon mbokki jullit yi, xutba tey baa ngi noonu. Nañ bàyyee xel ne wari nanu, waaye nag jaamu Yàlla du jeex. Jaamu Yàlla du jeex de. Nan tënk cër yi ci lu baax, te mooy tandikub sefaan, te yéene ante jàmm, te di ko jëflante. Su fekkoon ne arkaanu islaam yi rek ci la ñu nuy ate, dem àjjana dina yomb lool. Laa ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, iqaamu salaat, itaawu sakaat, sawmu ramadan, xajj baytillaahil xaram. Bu doon lool dong, kon dem àjjana yomb de. Ana li jafe? Mooy sunu dund gii nu Yàlla boole te dajale nu ci àddina bi. Problème yépp foofu la nekk. Fa nga bàyyi ko ak ñañu bàyyi ko ak ñañu bokkal. Li bàyyi ko ci yow min jaatil abbi aw min jaatil ummi awil jiiraan, yooyu yépp moo jafe-jafe yi. Sa wayjur wi nga dekkal di sa bala Yàlla na may indi sabab sa jaare ci moom. Suñu jël sa ruu gi ci alamul arwaax, mu jaar ci sa wayjur wu góor, wàcc ci sa wayjur wu jigéen. Ngay dund ak moom, teraloo ko, warmaaloo ko, sagaloo ko, dëggaloo ko, toppoo ko. Te mu di ab jullit, te loo am ginnaaw Yàlla ci nga ko amee. Loo am moo tax, ndax mooy sababu ijaadika fi dunya, sabab si la indi ci àddina bi ko Yàlla namee, sabab si ci sa ñaari waajur yor la ko jaaral. Moo xam ndey la wala baay. Ndey nag gën caa son lool, waaye fondation ba baay la, ndax moo takk ndey indi ci kër gi, moo yor ndey, mooy def lépp ba nga juddu ci. Ndey om di jang-jang ak yow rek diirum ay weeri Yàlla, di tëdd ka jóg, feebar, lu ne mu di ko daj. Nga juddu di ko toroxal, ñàkk war ma sa diggante ak sa waajur wu góor wala sa waajur wu jigéen. Ba ngay gane jamono, béréb ba nga xam ne moo jaarukaay ba di jër, béréb bu xat boo xam ne suñu ko doon xiyaas dañuy wax ne nit xëju fa. Waaye xaral ak Yàlla ak kattanam ci la feeñale ba mu dikke nam war dikke. Te xoolal dikkin wa na mu gën a jafee. Bu fekkoon ne sax Yàlla nam na ca ak yombal, day fexe ba day def la gën a sew jaar fa sax xëy na, waaye la gën a rëy ci jëm ja mooy walbatiku. Ni nit di taxawe, day walbatiku, bopp bi moo jëkk a dikk, bopp bi moo jëkk a dikk, tànkee na ca kaw. Ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu nga juddoo. Ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu nga juddoo. Jiital sa bopp, say tànk ne ci kaw. Waajur woowu yor la nag, sarabitaaymaa yépp Yàlla def ko ci jëmmam ji. Baay joxu ko ko, yow joxoo ko ko. Ba ween wi nga xam ne moom la lay nampale, soo nampee gën a meew, suñu ko daggee ak lañset mu gën a deret, su liggéeyee ba ñaq gën a aw ñaq, te lépp di jóge ci kaw, ci ween wi, ci xaral ak Yàlla. Te yow de nampoo ñaq, nampoo deret, meew mu sel labanan xaalisan saaxiqan li saaribiina moom ngay namp. Boole kook nag di la teg ci ginnaawam gi rek di boot dem. Cay xaqi waajur. Ak a mat a bàyyi xel. Addina bi yàqu naa, yàqoo, yàqoo, yàqoo be mag ñi ñoo gën a sonn. Lekkuñu, naanuñu, amuñu wetal. Du ñu digle lu ñu def, du ñu tere lu ñu baax. Ci tumurànke gu metti la ñu nekk. Billaahi. Kon nañ leen nimikuwaat waajur yi, nañ leen bàyyeewaat xel mag ñi ci biir kër yi. Te neex nañoo muñal de, diir bu néew ñu dem bàyyi la fekk li ñu am. Moo tax di nga am ni gis nit ñoo xam ne du ñu am barke ilaa yawmul xiyaam. De kook sa baay ci jàmm, teraloo ko, loo am sa bopp, sa jabar, sa doom, ba mu faatu, lam fa bari mu néew, ñu miraas ko, nga jël la nga ca am, booleeg la nga am, mu mel ni sawara nag, lakk lépp. Mbokki jullit yi, nan bàyyee xel sunu bopp, waaye nag bàyyee gi xel sunu bopp la copp doole lépp day ndey ak baay. Su ñu nee ndey ak baay nag, wax naa la ko, min jihaatil abi wal ummi, da lay topp nag ca lala gi, da lay topp ca geño ga, waaye da lay topp nag it ca néegum ndey ba. Lu ca bokk rek jox ko war. Gis nga loolu, ku ko sagane, wallahi al asim, doo am dara ci Yàlla. Sunu sang yu baax yii di Mbàkke Mbàkke yii, Ku leen xool xam seen bopp ak ni ñu bëgg seen bopp ak ni ñu fonk seen ak bopp, xam ne ñoom lii may wax moom, wallaahi lu bari Yàlla musal na leen. Waaye nun nag noo ngi foog ne rek kuy làqu, ku làqu ci ñoom, bu la neexee nga wëcc sa ndey, wëcc sa baay. Te Sëriñ Tuubaa day daawul dunde noonu. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul day, soo mosaan doon ndaw, sa waajur di dund wala sa ñaari waajur di dund, indi wuñu la ca moom ba nga déplacé wu fa fekki ko, boo dikkee la mu lay jëkk a laaj mooy: ana sa baay, ana sa ñaari waajur? Soo ne ñi ngi dund, mu ne la sag njëbbal de daañu la ko nangul, waaye delluwaatal nga saytu leen ba noppi leen a gis. Waaye daawul texe kenn koo xam ne ndeyam ak baayam day dund te du ñoom ñoo ko fa yóbbu. Loolu moo nekkoon dundinu Sëriñ Tuubaa ci lu leer. Léegi nag da ngay gis waa joo xam ne dafa naan ñukk ndeyam, ne fa ñukk baayam, xëy dem benn topp benn ab sëriñ, du ma ne sax ab sëriñ, benn ab waay laa lay wax, topp benn ab waay boo xam ne mbee nga koy dawal guddi ak bëccëg. Ca la mu koy dawal guddi ak bëccëg, wallaay xeelul baayam, xeelul ndeyam, jegewul sax ay bokkam, di ca dund rek ba keroog muy faatu. Ñu naan sëriñ bi gërëm na ko, sëriñ bi gërëm na ko. Ban gërëm? Ridallaahi huwa ridal walidi. Ngërëmal Yàlla mooy ngërëmal way jur. Ku amul ngërëmal way jur, ku la mën a gërëm, wallaahi amul njëriñ. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu ñëpp ak wasalaamaaleykum.